Asalaamaaleykum ami internet yu Wanema TV, ñu dikkaat ak yéen rek si li nga xamante ne nii moom moo gën a fës si information yi. Fi ñu koy doore nag bokk na si ubbiteeg l'hôpital Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xamante ne nii ñi ngi koy jàpp rek niki samedi 18 septembre 2021 si njiital xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Waaye nag ki nga xamante ne nii dana sa teew muy njiital réew mi di son excellence monsieur Macky Sall mi nga xamante ni daal moom fas yéene na ànd ak kile di xalifa général des Mourides ngir rek inauguré boobu hôpital. Waaye rek bu ñu xayma li nga xamante ne nii moom mooy hôpital bi, mi ngi toll si trois niveaux yoo xamante ne nii terrain bu 10 hectares la. Waaye bu ñu xaymaa xaalis bi, mi ngi toll si 40 milliards. Mu am capacité bu 300 lits, extensible à 500 dans une seconde phase. Waaye ki nga xamante ne nag moom moo di président Macky Sall daal dina yëkkati ay kàddu rek di xamle ni Serigne Touba boo ko defalee mu fay la, mu néew wala mu bari. Loolu nag nekk kàddu yoo xamante ne nii daal ki nga xamante ne nii rek moom mooy le président de la République daal dina koy yëkkati. Waaye rek ba tey rek si boobu ubbiteeg hôpital, ki nga xamante ne nii rek moom mooy xalifa général des mourides bi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké rek daal dinay yëkkati ay kàddu rek ngir jëmale ko si askan bi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo nekk foofu noonu sa Touba. Mi ngi xamle que ni daal bëggul dara benn yoon ñu daal di rek saboté wala rek yooxoo ki nga xamante ne nii moom moo di njiitu réew mi, te dafa bëgg lépp rek ñu teg ko si yar ak teggin. Loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ne nii Serigne Mountakha daal mi ngi koy sàkku si askan bi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk Touba. Waaye nag ba tey rek si mbiru ubbitee ko hôpital boobu daal, ki nga xamante ne nii daal moom mooy Serigne Mountakha daal, ki mu teg si bopp bi di daal mooy Serigne Sidi Abdoul Ahad, moom daal ngir rek mu chargé lépp loo xamante ne nii daal moom mooy confectionné benn liste boo xamante ne ni daal mooy choisir ñi nga xamante ne nii war nañu nekk maire fi nga xamante ne nii moom mooy Touba. Waaye daal si ay kàddoom daal, liñ ci gën a mën a jàpp daal te mu yitteel ñu bu baax a baax mooy daal sëñ bi bëggul benn yoon ku fa yooxoo ki nga xamante ne nii moom moo di président Macky Sall. Alors fi ñuy dem nag mooy beneen xew-xew boo xamante ni rek dafa am fi nga xamante ne nii moom mooy sa yoonu Tivaouane, muy benn accident de circulation bu metti boo xamante ne nii juróomi nit ñi ngi ñuy wax ni dañ si ñàkk rek seen bakkan, am ñu bëree bëri ñoo xamante ne nii tamit dañ si jële ay gaañu gaañu. Waaye ba tey rek si mbiru accident boobu noonu rek, buñ si dellu siwaatee rek, bokk na si accident bu metti bi nga xamante ne nii daal dafa daloon si ki nga xamante ne nii rek moom mooy Mamadou Guirassy, ba mu rek jële si ay gaañu gaañu. Waaye rek nouvelle bi nga xamante ne nii daf si rotaat ci accident boobu nga xamante ne rek kii di Guirassy daf ko defoon rek fi nga xamante ne nii moom mooy si yoonu Tamba bi, gannaaw ba nga xamante rek dafa daje benn camion boo xamante ne nii rek moom malien la. Waaye ki nga xamante ne nii daal moom moo nekkoon chauffeur bu Mamadou Guirassy di Samba Ba nag, moom nag suñu borom daal dinay def li gën si moom ba rek dafa daal di ñàkk li nga xamante ne nii daal moom moo di bakkanam. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana fir daw si. Waaye beneen xew-xew boo xamante ne nii tey Sénégal ñi ngi koy màggal, bokk na si fàttaliku suñu maam, maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ni ki 14 septembre 1997 ba 14 septembre 2021, mu toll si 24 at bi nga xamante ne nii ki la di suñu maam, maam Abdoul Aziz Dabakh, daal dinay dem rek wuy ji boroomam. Mu nekk góor Yàlla dëgg ku kenn dootul fàtte. Ñu koy ñaanal Yàlla na yërmande suñu borom wàcc si kawam, te it Yàlla taas ñu si barkeem te yokku ay leeram. Maam Abdoul Aziz Sy kenn dootu ko fàtte. Fi ni jeexale nag bokk na si coowal Fambaye Ndaw, gannaaw ba nga xamante ni daal moom benn feebar daal daf ko sonal ba nga xamante ne nii moom mënatul dara ba commencé sonn. Coow nag daal di fay jógoon, ki nga xamante ne nii moom moo di Wally Ballago Seck daal waxoon ni dina ko jox lu toll si 15 millions de francs CFA. Waaye nag moom Fatou Ndaw daal mel na ni tegagul loxo benn yoon rek bu yooyu lee koppar, ndax sax nee na moom du 15 millions moo koy faj. Waaye nag rafetlu na bu baax a baax geste bi nga xamante nii moom la Wally Ballago Seck def, te boobu ba tey seetaanu ko. Waaye tamit sant na bu baax ki nga xamante ne nii moom mooy soxna Wally Ballago Seck rek di soxna Aydara, ne moom tamit mi ngi def geste bu noble boobu tey bàyyeegul benn yoon. Waaye nag si kàddu yi ki la di Fambaye Ndaw, mi ngi sant tamit ki nga xamante ne ni moom mooy ministre bi nga xamante ne nii moom mooy ministre de la femme di Ndeye Saly Diop Dieng, ak préfet bi nga xamante ni rek moom moo ko jëlee foofu nga xamante ne nii moom mooy fa Dagana ngir indi ko fii si Ndakaar. Waaye nag beneen révélation terrible yi nga xamante ne nii Fambaye Ndaw rek daal dina ko yëkkati, mi ngi jëm si ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diop Khass. Gannaaw ba nga xamante ne nii ay fan si ginnaaw gisoon nañ daal benn vidéo buy wane que ni mel ni Fambaye Ndao daal Diop Khass daf ko faj ba mu wér, ndekete loolu lépp wérul benn yoon. En tout cas daal ku monté la. Bu nu sukkandikoo si kàddu yi nga xamante ne nii moom Fambaye Ndao daal dina ko yëkkati, mi ngi xam ne daal ki nga xamante ne nii daal moom mooy Abdoulaye Diop Khass daal daf ko santoon ngir mu defal ko rek benn vidéo boo xamante ne nii daal ba maanaam genre bande annonce lay doon boo xamante ne nii mi ngi jëm si wàllu ay cant. Waaye nag mu mel ni Abdoulaye Diop Khass daal dafa foye xelu ki nga xamante ne nii moom mooy Fambaye Ndao, ndax ba mu ko defalee boobu la vidéo, moom Abdoulaye Diop Khass dafa jël vidéo yi daal daal di koy tas, dugal ko si réseaux sociaux yi, ba tax na ñu bëree bëri doon jàpp ni kii di Fambaye Ndao dafa tane. Waaye moom daal nee na tanewul benn yoon, te it ñaawlu na bu baax a baax anam bi nga xamante ne ni daal loolu la Abdoulaye Diop Khass def. Waaye nag bu nu fàttalikoo ki nga xamante ne nii moom mooy Ndoye Bane daal daal dina fay demoon ngir rek démentir ni Abdoulaye Diop Khass masu ko faj benn yoon. Tey sax moom Fambaye Ndao daal dina koy dëggal. Waaye ba tey si feebaru Fambaye Ndao boobu nag, ki nga xamante ne nii moom mooy Adamo Boss des Negri daal dinay def geste bu noble bu rafet daal, daal di lijjanti rek ay këyit ngir rek ñu mën a yóbbu bitim réew foofu nga xamante moom mooy Italie kii di Fambaye Ndao ngir ñu faj ko gratuite. Yooyu nag nekk loo xamante ne nii lu bett askan bi la kat, muy jëf ju rafet ji nga xamante ne nii Adamo def na ko rek ngir jàppale ki la di Fambaye Ndao. Waaye nag li nga xamante ni daal moom moo si xaw a doy waar mooy kat yi dafa war a am benn avion spécial boo xamante ne nii moom moo war a bàyyi ko fa nga xamante ne nii moom mooy sa Europe ngir rek mën a jël si ki la di Fambaye Ndao, ndaxte mënul dugg si avion yi nga xamante ni moom moo fi nekk, te coût bi nag mi ngi toll si 100 millions de francs CFA yoo xamante ne nii moom Fambaye Ndao moom la soxla jamono jii. Nag mu mel ni état de santé am dafa gën a critique. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu Borom gën a dolli sutura. Jërë ngeen jëf. Quant à moi, je vous donne rendez-vous très prochainement si yeneen information et restez connectés sur www.wanema.info ak sunu chaîne YouTube Wanema TV. Mun ngeen ñu fekk tamit fi nga xamante ne nii moom mooy Instagram ak Twitter.